Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Li ma tax ñëw tey mooy dama nekk si dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi, gis nit ñi ni ñu sonne. Jigéen ñi jàmbaar lañu, xale yi jàmbaar lañu, waaye kenn dimbaliwu leen. Ñu gis tamit suñu état yi, seen taxawaay yi dafa des ci askan wi, ndax développement du tabax ay gratte-ciel, développement du ay pont, développement mooy nit ñi seen nekkin. Fexe ba nit ñi am ci ñu ma jàpp. Mag ñi, képp ku fexe seen doom yi am xëy, yaa leen dimbale. Koo gis doomam bàyyi na métier am, daw ay moto. Moto amul avenir, amul mujj. Xale bu koy dawal dawal ba am 40 ans, mënutoo ko dawal. Te boo xëyee yaa ngi jàkkaarloo ay risque, yaay pare-choc bi. Kon nag li ñu am laaj mooy ñu fexe ba xale yi ñu am formation bu baax, waaye ñu am salaire bu am njariñ, salaire boo xam ne lu gàtt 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 na mat 180 000, waaye ay salaire 70 000, 70 000 mënut a yor kenn. Te ñaa saa ñu gis ni dugub ji mi ngi jar 400 francs, xam 400 francs kilo dugub, xam nga loolu dafa seer. Li ko waral moom mooy nit ñi bayatuñ, ñëpp toxu si nañ ci taax yi, ñu bàyyi àll bi noonu, te état bi joxut àq ak yelleefu baykat yi. Te bay mi fekkee mbay mi bariwul, doyul, day seer, ndax lépp lu manqué seer. Loolu li ko waral nag moom mooy loolu seen ñàkk xam-xam, ndax ñoom àll bi maîtriser wuñ ko. Ñoom dañuy nefee rek jël 10 nit ci 100 boo jël lépp ci luxe ñu jagleel leen ko, ñi ci des ñu bàyyi leen seen bopp. Loolu nag ñu ne jaaduwul. Moo tax ñun ñi nga xam ne ñun ñu ngi dëkk fii Jurbel, nga xam ne ba juddoo ba tey ñi gis koñ bi ni mel noonu la mel, amul benn changement. Ñu marché bi noonu la mel, hôpital bi noonu fa laa juddoo moom noonu la mel. Amul leen lu changé si dëkk bi. Amul usine bi fi nekk, mos nga ko jamono si la moo fi nekk, amul benn njëriñ, yàqu na, kenn defaru ko. Amul centre de formation boo xam ne dina nekk centre bu mucc ayib boo xam ne dana mën a jàngal xale yi métier bu ñu bëgg. Ñi nga xam ne ay entrepreneur lañu, ñu mel ne ay ñëw suñu xaalis mi nga xam jàmbaar la di liggéey, ñu mel ni ñoom ñu ngi fi, état bi du leen jàppale waaye leen tëg bët. Léegi day sax du sax ñemee wax moom mooy kan, mais état bi au lieu que mu xam ne kii jàmbaar la ci askan, mu mën koo jàppale, dooleel ko, mën a jël nit ñi, waaye da koy xeex, di ko fay ay impôts yoo xam ne du xam lu mu doon. Te loolu moo andi suñu jafe-jafe askan wi, ndax suñu état yi xamut Sénégal yi mu ànd mooy ñan. Il faut mu xam lan ñi dëkkoon mooy ñan. Ay jàmbaar lañu, ay gor lañu. Même suñu amul dara, duñ ñaan, duñ def dara, ñu toog seen kër, même bu amul sumuy soom bi, ndax ay gor lañu. Gor nag soo ko amee da nga koy jàppale ba mën a siggi ci mborom kami ndaw leen. Xale yi ñu jàppale leen, yar leen, jubbanti leen, jàng leen métier bañ mën a yor seen ay waajur. Waaye léegi xale yi ñëpp amatuñ seen bopp espoir, ba léegi ñu ngi jël ay gaal gi dem ay bitim réew, amul loolu am det. Sénégal gii nga xam ne si nii 75% yëpp ay xale lañu. Kër goo dugg benn mag lay am mbaa ñaari mag, kon ñëpp ay xale lañu. Kon war nañoo mën a jox xale yi salaire yu baax, fexe ba suñu mbay mi ñu mën ko valoriser ak suñu sàmm gi, fexe ba nga xam ne si nii réew mi dina neex, te mooy fexe ba dépense yomb, dund gi yomb, jàngal xale yi liggéey, yar leen, yar njaboot gi, def ñoom lislaam ak diine. Loolu daal moo ma dugal ci politique, bëgg ci su ma demee ci ensemble ba ma taxawal njaare, mën a wax leen seen jafe-jafe, wax ndax xam naa fi lu bari nag, ndax fii moom xam naa fi. Kon xam naa fi li metti, xam naa fi li fi tane. Kon nag man xuloowuma, xeexuma, sànniwuma xeer, awma kenn problème. Man li ma bëgg mooy ñu jàppale nit ñi, ñu am jàmm, réew mi am jàmm. Man daal loolu moo ma tax a jóg. Waaw, saagawuma, fayu may saaga, xeexuma, xuloowuma, jàmm laay woote. Man daal naa fexe ba nit ñi jàpp ci lu dëgër loo xam ne Sénégal koo ne kaay dem bitim réew mu lànk. Waaw, loolu daal moo ma tax a jóg. Moo taxoon tey jii ma ne kat naa ko njëkk Kër Baay Laay, dem fi nga xam ne fi laa yaroo, waxtaan ak kilifa yi, waxtaan ak ñoom, saafonte ak ñoom, dugg ci kër kër par kër. Su ma ëllëgee ma mottali ko ba mat. Loolu daal moo ma tax a jóg. Maa ngi leen di jégalu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.